Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne kii di Thierno Alassane Sall daal dina koy yëkkati nag, ne na daal gouvernement bi ñu ngi ñuy wax ay affaire microfinance yoo xamante ne rek somme bañ cay dégg nag daal dinay jéggi dayo. Mu ñeel nag somme budgétaire bi, kii di Thierno Alassane Sall ne nag la toll ci 3885 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek réew bu Sénégal mi ngi ko daal di yor comme bor. Ne nag moom mi nga xamante ne moom moo nekk président de la République des valeurs di Thierno Alassane Sall daal dinay profito nag ci occasion bi nga xamante ne rek moom moo daal di am ginnaaw bu ñu lañ bëccee nag projet loi bu numéro 1 2025 bi nga xamante ne rek dafa ñeel réglementation bancaire, bu projet loi 2 2025 bu ñeel nag boobu les réglementation bu microfinance, ngir critique yi nga xamante ne rek jot na ko ca def ci anam bi ñu yoree nag lii di finance publique ak situation financière réew mi. Moom nag dafa daal di gis ne rek yëf yi comme Yàlla ak may yàlli, ndaxte nag ñoom ñooñu ñu ngi wax affaire microfinance te état ci jëmi boppam rek finance publique bu Sénégal nekk na mbir moo xamante ne daal dinay jur njàqare, ndaxte nag tey jii buñ demee bay wax rek li nga xamante ne moom mooy tension budgétaire, nañu jàpp ne rek yëf yi doy na sax tension, maanaam daal dafa romb tension, xanaa hypertension budgétaire la ñu daal di wax, ndax exercice 2025 bi nag li nga xamante ne rek moom lañ ci jot a gis mu nekk guleet lu toll ci 3885 milliards ci sunuy koppar nag la ñu daal di yore comme bor. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ngeen guleet la, di kaddu kii di Thierno Alassane Sall, moom député République des valeurs nag daal di nay insister rek ci njëriñ bi nga xamante ne yëf yi daal nañ koy am ngir ñu mën a contrôler bu baax dépenses excessives yi. Naam sax jafe-jafe am nañ ko ci wàllum koom-koom. Tey nag ñu ñëw dañuy wax ay affaire microfinance te nag gis nañ ne rek bor bu ñu yor daal dafa jéggi dayo, di ay kàddoom. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.